Boo su jógul seen kaw. Yëngal sa bopp, das hip hop. Est-ce que yaa ngi képp jàpp jump up? Tëb di dal di benn jinko. Stress bi boo su jógul seen kaw. Tey happiness la, sinon stress bi fees la. Jump up, jump up, my niggas, jàmm bu bees la. Stress a waral son bi, génnal ci balcon bi. Vidéo happiness la, yokkal sa son bi. Doyal nañ di tëju bi, biro kos faju bi. Tey Kouthia Show la, Sanjo koy imité godo bi. Bisi ni ñi kaw, fly ni hélico. Happiness, no stress, hey, foog nga xeli ko. Jëmm des koy dalal, warul sax ci wutum alal. Ki fekk xef moo lay xamal li waral xaraam ak xalal. Sérieux bu ëpp parano la, léeg-léeg mbir dalandoo la. Changer air da koy jar di jikko jamono la. Yëngal sa bopp, das hip hop. Est-ce que yaa ngi képp jëmpi jump up? Jëmpi dal di benn jinko. Stress bi boo su jógul seen kaw. Jump up. Yëngal sa bopp, das hip hop. Est-ce que yaa ngi képp jëmpi jump up? Jëmpi dal di benn jinko. Stress bi boo su jógul seen kaw.
Xel embouteillage def électrochoc. Daa romb bari lool ci li nga ko mele trop choc. Tëju tëju waar wi lëju ci ñeenti mur la. Sa xel di la wanti loo wari. Du clean du wanti loo day relax loo du bari. Àddunay coono sa jëmm moo koy tari. Toogal yoga sa brain li lépp tàngooru biir la. Fun ya mental nigga. Affronter life yi fi dara du fi neex. Kata classe sa xalaat ndeem du fi jeex. Rof ko kaso te deful sa body tëddee ful. Te ndeful da nga gis ne yaanu woo. Laara stress juuxu sa kaw ne yaanu woo.
Yëngal sa bopp, das hip hop. Est-ce que yaa ngi képp jëmpi jump up? Jëmpi dal di benn jinko. Stress bi boo su jógul seen kaw. Jump up. Yëngal sa bopp, das hip hop. Est-ce que yaa ngi képp jëmpi jump up? Jëmpi dal di benn jinko. Stress bi boo su jógul seen kaw.
Tàngooru pression wu sa bopp da ngay waaru. Waaru war a xaru stress bi taru del aaru. Métit bi ngay jaaru lim baaru moo lay dofloo. Pikit bi ngay jaaru tooxi doona la lay defloo.
Sa yuur da ngi baax te xamuloo sax yow lu tax ngay bàyyi bien daloo rien yaa sa boppay wax. Daa mel ni ku sa foo kam lot te war a romb buum yi. Bu budul buum bi ku war a ma tuuti yokkal zoom yi.
Time sëb tëb tëb sa brain mu yëpp. Express yaa seet fii kiraama yu mu nëbb.
Ah, yaa de quoi se lâcher pour ne pas se fâcher. Te dënk ba français jógal fils y'en a assez. Yëngal sa bopp, das hip hop. Est-ce que yaa ngi képp jëmpi jump up? Jëmpi dal di benn jinko. Stress bi boo su jógul seen kaw. Jump up. Yëngal sa bopp, das hip hop. Est-ce que yaa ngi képp jëmpi jump up? Jëmpi dal di benn jinko. Stress bi boo su jógul seen kaw.
Yeah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Nuyu ñëpp ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen diwoo, di leen saafoo, di leen raayoo, di leen nemmaliko, di leen bëggee gaay. Yeah, Splash Master Amo, the Demo Bama Rhyme, Lyrical Pinding Pandang, Kiligan Sadik, Mr. MOR. Yo, ñu bëggee tout le monde, ah. Toog nii rek, xam nga, di enjoy life bi. Gis ni war nañ mën a waxtaan vite fait quoi. Tey lu ñuy gën a waxtaanee mooy hip hop bi, hip hop ak politique, hip hop ak politique. Ñun rappeurs yi, taxawaay bu ñu war di taxawee saa su nekk quoi par rapport ak politique bi nga xam ni day ñëw di jàll. Mu am ay alternance yu bëri yoo xam ni existe na ci romb ci bëtu rappeurs yi wala rappeurs yi liggéey ci liggéey bu am solo. Mais chaque jour rek muy mel ni politique yi bu ñu ñëwee dañuy use hip hop bi, use rappeurs yi, am luñ ciy lijjanti lijjanti seen bopp, après sànni leen ci xaj quoi, wala mujjee retourné di xeex ak rappeurs yi, wala mujjee retourné doon ay noonu rappeurs yi, fas yéene jaamaarloog rappeurs yi quoi. Bañkat yi nag, mu ne rappeurs yi, bañkat yi moo tax may wax quoi, mooy ñi nga xam ni nanguñu injustice, nangu dañuy xeex pour démocratie ci réew, dañuy xeex pour dëkk bi am justice, dañuy xeex pour dëkk bi am nekk état de droit. Mooy rappeurs yooyu laa la wax quoi, waxuma rappeurs yoo xam ni ñoom bon lu Yàlla xam doy na quoi, tu vois. Yeah, so naan stay rare, life free, be you. Comme ni ñu koy waxee rek quoi, hip hop Sénégal yàgg na liggéey liggéey bu am solo ci politique bi. Ñi nga gis yëpp ñu ràññee leen fii ci activisme bi, hip hop parce que hip hop dafa ñëw ak activisme, hip hop dafa judd ak activisme.
Depuis que hip hop di hip hop, ginnaaw peace, love, unity and having fun, dafa am lu ñu naan activisme, c'est-à-dire les rappeurs souvent dañu doon ay ñu engagé sociétalement wala ñu engagé politiquement, mais c'est des engagés. Boo waxee Tupac, boo waxee Biggie, boo waxee KRS-One, boo waxee Run DMC, boo waxee Jam Master Jay, et cetera, et cetera, dañu mus a doon ay nit yu engagé, que ça soit socialement wala que ça soit politiquement. Boo waxee ay NWA, boo waxee pas mal de MC yi nga xam ni ils ont marqué leur temps à travers la musique, à travers le rap qui est un art de la rue. Donc dañoo am seen street credibility, mooy crédibilité de rue. Du ay crédibilité boo xam ne politiciens ñoo la koy jox wala ay nit yu topp ay politique ñoo la koy jox. Rappeur soxlawul crédibilité boobu. Rappeur street credibility la soxla, mooy crédibilité de rue. Bu duggee ci mbedd mi, ghetto bi, ghetto boys yëpp toojal ko, respecté ko, jox ko cër. Loolu la ñuy xeex. Maanaam gars yi di génne fu ne, même bandi yi sax bu ñuy agressé, bu ñu dajeeg yow dañ lay tooj respect, give le respect ba xam ne parce que yow da ngay teewal mbedd mi, da ngay teewal street bi, dawoo leen, dawoo leen, da nga ñëw bokk ak ñoom lépp quoi. You know what time it is. Donc loolu mooy li nga xam ne moo yëkkati hip hop. Souvent nag politique yi ñoom dañuy ñëw use hip hop bi, dañuy ñëw use depuis les temps immémoriaux. Politique dafa musul use hip hop sénégalais. Bu jamonoy Abdou Diouf dañ rap moom moo newoon au devant de la scène di xeex ba def fii li ñu naan alternance, malgré que Ablaye Wade amoon na à côté ay nitam, les calots bleus et cetera, di xeex xeexam, mais hip hop bi ñoo bokkoon nañ ci opposition bu gënoon sonnal Abdou Diouf. Ñun ñëpp amoon nañ sound yoo xam ni dañ doon attaqué Abdou Diouf. Donc ak yeneen rappeurs yëpp. Donc rappeurs yëpp dañu songoon Abdou Diouf à un moment donné di xeex ak moom ba dañ leen délégué sax alternance bi nga xam moo am diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade, dañ ko délégué rappeurs yi, dañ ne rappeurs yi ñoo xeex lu tax alternance di am. Ay Pifras fii, ay Daara Ji fii, ay Buleen Baye Jant bi, ay Ñuul Dara Pajo, ay Sikki Sàkka, ay Kër Gi, et cetera, et cetera. Bon, Kër Gi ñu ngi doon reyante ñoom ak Abdoulaye Dia, ñu leen di tëj ci kaso yi, di génne, créer ay problème lu ne daj nañ ko ci hip hop bi à travers pour changer Sénégal. Ay groupe Fata bi, CBV, et cetera, et cetera, du jeex du xaaj. Bu ñu jógee ci loolu, après ñu def alternance boobu, Abdoulaye Wade ñëw. Abdoulaye Wade bu mu njëkkee ñëw, lu mu njëkk a def moom mooy bugg a jéem a jokkoo ak MC yi, commencé di gisante ak yenn rappeurs yi, commencé di waxtaan ak yenn rappeurs yi pour jéem a xool nu ñuy récupérer rap bi, parce que rap bi ñoom xam nañ ne danger la boo xam ne mun ci bu gaaw ci changement. Rap bi benn musique de changement la boo xam ne dafa gaaw ci def benn alternance, ci changer idées yi, ci changer données yi, ci changer vision yi, ci conscientisation des masses. Donc ñoom comme xam nañ ko, Abdou Diouf lu mu njëkk a def moom, Abdoulaye Wade lu mu njëkk a def moom mooy nan la mën a collaborer ak rappeurs yi. Mu commencé dugg ak rappeurs yi, commencé di gaañan ak ñoom, commencé ay doomam si Njéeli Wade di commencé di recevoir ay rappeurs. Am na pas mal de rappeurs yoo xam ni puis xumaan sax mi ngi koy wax, ay Sindiély Wade woo na ko fii recevoir ko, ay ñoom Simon, ay ñoom et cetera, et cetera, ay Karim Wade di woo fii rappeurs yi, gars yi ku nekk toog. Donc bu mu desee lu dul xeex ak moom, rap bi ñoo ñëw jàmmaarloog moom. Mu am beneen mouvance bu fi génn ci biir rap bi, muy mouvement de révolte et d'indignation, mouvement citoyen, rappeurs yi créé ko, muy la Y'en a marre. Malgré tout am yeneen rappeurs yoo xam ne ñoom ay combattants lañ comme ñun, bokkuñu fa, mais ñi ngi taxaw di teewal, bàyyi fu ñu nekkoon muy Espagne, dagg suñuy billet ñëw nekk au front, jiite combat yi, di fight comme ni ko nit yi di fightee, di encaisser ay lacrymogène, di for ay xeer, di raag raag yu tar ci mbedd yi, jiital ghetto bi, jiital street bi, ñëpp di leen defloo nii, di leen fight loo, gars yi di xeex, ñuy ànd ak ñoom di xeex bañ damm si daj ci lu ne, am ñu ci dee, am ñu ci dee pour ñu xamul quoi, ñoo xam ne ñoom dañ foog ni tey la dee commencé, mais am ñu dee ci combat bi, am ñu daj lu ne, Yàlla na Yàlla yërëm te xaaree àjjana. Mamadou Diop ci la dee ak ñeneen ak ñeneen quoi, you know, sikki sàkk, et cetera, et cetera, gaa di xeex. Donc bu ñu paree ci loolu tamit, ñu jàmmaarloo ki nga xam ne mooy Ablaye Wade. Vraiment tey Ablaye Wade bu fi jógee, c'est grâce la majeure partie au mouvement hip hop sénégalais. Ñu liggéey ci liggéey bu am solo bu mucc ayib, xeex ko xeex yu tar Dee la ci, gaañu la ci, lépp. Boobu amul politique bi. Ñoom chaque jour dañuy xaar rappeurs yi pare, ñoom ñu ñëw def liggéey bu ñuy woowee liggéeyu charognard quoi. Maanaam il faut rappeur bi liggéey lu muy liggéey ba pare exécuter ko, ñoom ñu ñëw lekk ko quoi, liggéey charognard. Loolu politique musa liggéey hip hop. Amuñu benn redevabilité ak mouvement hip hop, amuñu benn respect ci ñoom, parce que ñoom xam na lañu xaar hip hop bi liggéey liggéey bi dëbb dëbb bagage ba mu mokk, ñoom ñu ñëw jëfandikoo. Donc noonu ñu jëlee fi Abdoulaye Wade, yéen ñëpp xam ngeen histoire bi nu mu demee. Ñu damm ci, gaañu ñu ci, am ci ay double fracture, ay loxo yu ay yax yu déplacé wu, tu vois, di faju fii mënuñu faju, gars yi di saboter suñuy loxo pour dagg loxo bi. Yàlla dimbale ñu, ñu jël avion dem Espagne, toog fa opéré wu, ñuy dugal ay weñ ci suñu loxo yi, lu ne daj nañ ko gaañan ci juste pour xeexal Sénégal. Amuñu ci dërëm, dërëm dërëm jëluñu ko ci, ñoo ci def suñu xaalis. Yàlla moo ñu dimbale subhaanahu wa taala, mais kon heure bi benn loxo la ñuy doxee. Donc ñu continuer suñu combat, nekk ci, nekk ci, nekk ci ak benn constance. Ak yeneen politiciens fekkaat ñu fi. Abdou Diouf ñun la woon ak moom, Abdoulaye Wade ñun la woon ak moom, Macky Sall ñun la woon ak moom. Après Sonko ci lañ ñëwee, dañu fa fekk. Bu doon ñoom ñoo sanc affaire bi sax ñu ne waaw, mais ñoom Sonko dañu fekk rappeurs yi nekk déjà sur le terrain di xare. Ñoom bu ñu ñëw fekk nañ rappeurs yi commencé nañ mokkal mbedd mi, commencé nañ di raak raak bu yàgg nag, bu am suite logique ak conscientiser la masse population bi. Boobu ñun bu ñuy liggéey loolu, boobu Sonko existé wul, xamuñu kuy Sonko ci àdduna. Donc loolu ñu bokk ci ñoo xam ne ñun ñoo leen defal lu ñu naan l'esprit patriotique boobu ñu koy def ci ñoom. Boobu moom mi ngi liggéey di teg ay soundam, di seetaan ci internet bi, di gis, di déglu, di gis rappeurs yi di jóg, di génn, di am ay mouvement et tout ça. Moo tax boo seetloo premier pas wu Ousmane Sonko yu mu def yëpp ci daf ko jëmale ci mouvement Y'en a marre. Boo ko mouvement Y'en a marre soxlaa day ñëw, fu ko mouvement Y'en a marre woo doo doon ñëw, respecté ko, jox ko cër, musul dingat, musul. Ci la xamee ay ñoom kilifa, ci la xamee ñoom caat, ci la xamee mouvement hip hop, ci la xamee ñoom ci ki nga xam ne moom mooy Karim Xrum Xax. Donc jox leen cër gu mat sëkk, ndax xam na ni ñoom moom bu muy toog impôt et domaine di liggéey boobu, ñun ñu ngi koy conscientiser moom ci jógal, kaay bokk ci combat bi, kaay nga dugal ci sa loxo, kaay nga participer ci. Boobu xamul nu ñuy participer ci combat, parce que def ko giiru dund musu ko def. Mu commencé créer ay mouvement, commencé créer ay syndicat, commencé créer. Donc loolu rappeurs yi boo ko bu Yàlla rek taxawoon ñu xool ci biiram, di nga xam ne rappeurs yi ak mouvement citoyen yi créé wu ci rap à travers la musique hip hop, foofu noonu la amee engagement boobu noonu. Mais même bu newoon ci moom feeñu ak moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu yëpp ñun ñu liggéey ko, ñun rappeurs yi quoi. Mais comme ni ma leen koy waxee, dañuy liggéey chaque jour rek, kenn day ñëw jëfandikoo sañu liggéey, dem liggéey ci moom, liggéey liggéeyam ba pare retourné nag fas yéene ne day jàmmaarloog rappeurs yi, day xeex ak rappeurs yi. Mais jamono jooju fu Y'en a marre woowee Sonko mu ñëw wuy si ko. Fu jamono jooju aussi ki nga xam ne mooy président bi tey, fu ma mun a nekk ci Sénégal daf ma doon fekk si, moo ma doon woo, moo doon jël téléphone am, moo ma doon woo, moo ma doon nemmeeku, moo ñëw jënd sama album, moo dem di ko déglu, moo may woo, moo ma ne ma defal ma ko ci clé, moo daw ñëw jël si ko. Boobu maanaam président bi tey fu ma nekk ci Sénégal daf moo ma doon woo every fucking day, bu ñu añee ba pare 6 heures 18 heures, wax na ko sax ci interview. Kon ñun ñoo musa doon star yi fii, ñoo musa doon star, ay Daari Bibson, ay et cetera et cetera, ay combattant, ay ñoom Mass Black Diamonds, ay ñoom Tigrim bi ak Rakta Squad et cetera. Ñoo musa doon star yi, ñoo musa téye Sénégal ci combativité, ci constance, ci xeex, ci libération, ci conscientisation. Tey nag bon lii la ñuy ñaan ñu dem ñun tamit chaque jour dañuy approprier suñu combat ak benn nit bu porter combat. Dañuy xool comme jamonoy Abdou Diouf, Ablaye Wade dafa woowoon panafricanisme. Ablaye Wade, pour ñu ko xam, ñu ko fekke, da doon woote panafricanisme, da doon woote Union africaine, dafa doon woote. Donc rappeurs yi dañu sentir seen bopp ci Ablaye Wade, ñu ànd ak Ablaye Wade, jàppale ko ba Ablaye Wade toog. Bu Ablaye Wade toogee, ñëw teg beneen projet bu wuteeg bañ doon wax, liggéey ci benn liggéey boo xam ne neexul benn rappeur. Moom moo bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi jëlee sax ak avec France, ñoom ñoo fi jëlee ki nga xam ne moom mooy Kadhafi, parce que moo demoon Benghazi naan ko génnal fii ak nangam ak nangam, loolu lépp sous la conduite de la France. Mais dañoo gisoon suñu bopp ci Ablaye Wade, tax ñu adhéré ci discours am, adhéré ci manière de faire am, adhéré ci lu bëri, ñëw jàppale ko ba Ablaye Wade jël.
Macky Sall pareil, ba mu ñëwee gis rappeurs yi, Macky Sall avant moo falu, rappeurs yi la njëkk a gis. Dem na seet Y'en a marre, QGM, waxtaan ak moom, génn na, ñu laaj ko, mu ne man Pifras laay déglu, ay daara ji, ay bul wax, ay BMG, wax ci daf ci baax, foog am ñu wax, bul wax ji, bu wax di expliquer. Nga Macky Sall di jéem a xool boobu mi ngi doog a falu sax, di xool nan la mën a récupérer rap bi, teg ko ci poosam en attendant mu dox circuit. Les rappeurs ñoom tamit dañu am benn fierté boobu noonu, moom boo leen yëgee rek ñu yëg la, mais boo leen jaayee perek rek ñoom tamit dañuy jàmmaarloo ak yow. Rappeurs yi noonu lañ mel quoi. Donc buñ gisee Macky Sall di dox loolu, bon, gars yi jàpp ni Macky Sall xëy na comme dafa rebelle wu, xëy na mu doon keneen koo xam ne wute naa ki ñu yaakaar. Macky Sall ñëw def pareil. Ci kaw loolu ñuy xeex di xeex di xeex, Sonko génn yor le même discours que nous, panafricanisme, souveraineté, fekk yooyu ñu ngi ko doon wax bu yàgg. Suñu discours, mu jël suñu exactement discours rappeurs yi, combat wu rappeurs yi, porté ko. Ñu gis sëñ boobu nag, waaw, c'est l'homme qu'il faut, ñu topp ci, c'est l'homme qu'il faut. Suñu discours bi moom la waa ji yor, suñuy vision moom la waa ji yor, suñuy parcours lépp la dajale, moom la waa ji yor. Ñu ne ok, on adhère dans ce discours. Nga gis gars yëpp ci biir, ñëpp ñu newoon fële rek ñoo ñëwaat fii. Nga gis benn nit dof ñëw adhéré, ma adhéré, benn kilifa adhéré, benn Mass adhéré, benn Gaston adhéré, rappeur yëpp di adhéré, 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 tenir combat bi, di xeex, di jaayante. Boobu ñun gisuñu waa ji, waa ji may ñu dërëm, joxuñu foofu 15. Dañoo adhéré ci combat parce que dañoo jàpp ni ñun luñ doon xeex démb ak bërki démb, yor discours boobu, discours boobu la porté. Donc ñu jàppale ko ci discours, parce que discours boobu bu sottee rek, bu réussir, ñun ñoo réussir, parce que ñun c'est le même combat, c'est les mêmes visions, les mêmes principes, parce que souveraineté la, libération des peuples la, on parle de panafricanisme, on parle de patriotisme, et cetera, et cetera. Donc c'est ñoom moom lañ mus a valoriser, moom lañ mus a tenir, moom lañ mus a porter. Ñu dem ba benn instant ak ay liberté d'expression, xam nga, gars yi ñuy dugal ci kaso yi, di leen jox ay mandat dépôt ay yu yomb, ay gars yi ñuy dugal ci kaso yi, ay injustice, gars yi ñuy jaay ay doole, ay gars yoo xam ne ay 50 retours de parquet, ay 4 retours de parquet, 6, 8, et cetera. Donc rappeurs yi loolu dañ koy yàgg a xeex. Donc ba toll fii tey, mu mel ni éternel recommencement. Koo àndal xeex rek, bu demee ba toog ba taatam yi tegu ci chaise bi rek, ba mu confortable rek, yow lay njëkk a commencé song. Yow mi ko doon xeexal, yow mi jaay sa bakkan, yow mi tayle sa dund, yow mi tayle sa liberté pour ndax moom ku def mel ni kooku moom bu jógee rek, bu toogee rek, danaan fas xaaral ñi nga xam ne dañoo am doole, am pouvoir, muy hip hop bi, xaaral ñu ñëw neutraliser leen, xaaral ñu ñëw tënk leen, parce que seen làmmiñ lañ am, seen làmmiñ lañ am di wax, te loolu dafa am valeur, dafa valoriser wu, loolu day conscientiser. Donc xaaral ñu ñëw tënk seen làmmiñ yi, xaaral ñëw napp leen, xaaral ñëw noppiloo leen, jéem xool ñu leen diviser, tas leen. Politiciens yëpp moom lañ def. Liberté d'expression bi, xaaral ñëw tënk ko, bâillonner c'est ce qui informe juste. Donc ci kaw loolu nga gis éternel recommencement, tak ñu commencé di xool nan la ñuy diaboliser, parce que même waa APR tam noonu lañ doon def, dañ doon diaboliser rappeurs yi, dañ doon diaboliser rappeurs yi, diaboliser MC yi, expliquer fii. Ñoom bu ñu ñëwee Y'en a marre lañ njëkk a song waa APR, ne xaaral ñu déchiqueter Y'en a marre. Tak tak tak, combat bi ci ñu commencé tëj robinet yi, fatt partout, ne xaaral bu ñu leen sonalee nangam ak nangam. Mais ñeneen fël feneen, bum bum bum, ay Mollah Morgun fël fële, Killa fël fële, Gaston fël fële, Mass fël fële, Rex fël fële. Comprendre tuñ ne nakate rappeurs yi koo ci jéem a tëj benn rek fukki ñooy génn, mais ñoom comprendre wuñ ko noonu. Donc ci kaw loolu léegi sama gars yi ñu ànd ak gars yi xeex ba mu mat. Bu ñu njëkkee ñëw lan lañ wax? Waaye mais ana waa Y'en a marre? Y'en a marre xeexuñu nangam nangam. Man leen c'est pas vrai, Y'en a marre dañ doon xeex ci combat bi, ñu ngi doon xeex ci combat bi, lu ñu mën ña ngi ko doon def. Seede rek Yàlla te Yàlla tax. Am na ñoo xam aw ma ak ñoom sax link, mais bu ma waree wax dëgg dama leen koy wax mu nekk. Man gis naa Thiat di defoon ay live, gis naa Thiat doon wax, gis naa Thiat génn ci mbedd mi di xeex, gis naa Malal muy wax, gis naa Malal muy wax lu jaarul yoon, gis naa mu daj lu ne.
Kon ñëw bëgg a diaboliser rappeurs yi ne ñi xeexuñu woon dañuy, ça c'est pas vrai, c'est pas vrai. Rappeurs yi ak Y'en a marre bii ñuy wax nii, ñu ngi fi woon di xeex. Gis naa leen maintes fois ñuy xeex, gis naa leen maintes fois ñu génn, seeni leader génn, doon nañ def ay live, doon nañu wax. Xeex nag dafa bëri façon, façon bu ne nit day xeexee, façon bu ne nit day xeexee maaygam, nit day xeexee ci waxam, nit day xeexee loxom, nit day xeexee xeeram, nit day xeexee lépp. Arme la. Làmmiñ sax mun na gën a saf menace, ak làmmiñ mun na gën a ëpp dayoo que xeer, parce que làmmiñ mooy tax nit yi di génn, làmmiñ mooy tax nit yi di jóg, làmmiñ mooy tax nit yi di taxaw, làmmiñ mooy tax nit yi di xeex, làmmiñ mooy tax làmmiñ boobu xeex bu mat la, parce que cër la comme ci nit. Donc rappeurs yi xaat def lu ñuy def ba tollu léegi ñu commencé régime bu mujj génn, ñu commencé ne yee yaay dañuy éliminer rappeurs yi benn benn quoi. Bu ñu jógee ci ne xaaral ñu xool lu ñuy diaboliser Y'en a marre, ne xeexuñu woon, defuñu fi dara, dañ doon nalaw rek, ñoom bokkuñu ci combat bi, xaaral ñu diaboliser leen, xaaral ñu dramatiser affaire, xaaral ñu def leen dëmm lekkkat nit, éliminer leen. Bu ñu paree ñu song kan? Dañuy song Fou Malade. Bu ñu éliminer après ñëw song benn Mollah. Bu ñu éliminer Mollah après ñëw song benn Mass Black Diamond buy jóg fee, éliminer, après ñu song kii, éliminer, ñu song nangam pour mën a jël espace bi. Ça se passera pas comme ça, ça se passera pas comme ça. Hip hop bi doomu sàngeen boo ca laal morom di yëngu. Rappeurs yi yàgg nañ fi nekk di kaas, di wax, di xeex. Ñu am benn argot, am ay verlan, am suñu culture hip hop, am suñu musique, am suñu monde, suñu monde boo xam ni moo am fépp ci àdduna wërgal këpp. Bif ci rap la fekk baax, hip hop, slackness. Ñi nekk ci musique xam nañ luy slackness, xam nañ luy beef, xam nañ luy diss, xam nañ luy clash, xam nañ luy battle, xam nañ luy ego trip, xam nañ loolu. Monde bi foo dem, c'est des vocabulaires du hip hop, de la musique de rue. Foo dem ci monde bi, Chine, Japon, Corée, Singapour, foo dugg ci àdduna, boo nee beef, japonais bi même du làkk japon, japonais lay làkk de, mais xam na luy beef. Boo ko nee slackness, xam na luy slackness. Boo ko nee clash, xam na luy clash. Boo ko nee ego trip, xam na luy ego trip. Boo ko nee defal ma kaa ñu def battle, xam na luy battle. Donc ñun ci hip hop bi ñun xam nañ terme yi, parce que benn musique la, mouvement la social, mouvement d'indignation, de révolte. Donc bu ñu demee ba benn instant, ñun ñu am suñu argot, yor suñu verbe nu ñuy waxee, am suñu benn vocabulaire universel, monde bi yëpp xam ko. Nga gis politiciens yi, ñoom seen ay chiens laa leen di woowee politiciens yi, parce que c'est des chiens. Seen intérêt rek lañ xam, seen biir na fees rek, gëmuñu kenn, seen bopp rek lañuy, seen bopp rek. Ñun rappeurs yi dañuy xeex suñu biir, loolu moo am partout dans le monde. Ñun rappeurs yi dañuy clashante. Ñun États-Unis sax romb na foofu ak ay yeneen dëkk yi, dañuy tiirante fatal. Bu dee xam ngeen histoire hip hop, xam ngeen Tupac, xam ngeen Biggie, ay doomu ndey lañu woon, dañoo mujj dem di rayante, affaire de gang. Xam ngeen Suge Knight, xam ngeen ay ñoom Jam Master Jay yi ñu rey, xam ngeen ñoom Big L, et cetera, et cetera. Xam ngeen ni nit yi dañuy ànd, Bibson day ñëw clash waa daara ji, daara ji ñëw fayu. Ab suba ñu nekk ay gayen bi, Bibson ñëw ànd ak Rapadio, ñu clash benn sama flavor, sama flavor génn, et cetera, et cetera. Ba loolu moom musa das hip hop. Hip hop loolu ça n'a absolument rien à voir avec la politique. Kuy politique dama nga politique yi fële. Tu peux pas prendre suñuy divergence, suñuy combat ñun hip hop, musique de rue, nga bëgg ko utiliser politique, parce que yéen ay comme politiciens yi, ñoom seen bopp rek moo leen yitteel. Pour vouloir diaboliser benn ay Eazy E, et cetera, et cetera, pour vouloir diaboliser benn Mass Black Diamonds, dañuy dem jëli benn clash bu ko Mollah Morgun def wala lu ko Mollah Morgun wax. Loolu c'est dans le cadre du hip hop. Mass ak Mollah Morgun ñoo ko sekk. C'est hip hop moo leen ko nangul, moo leen nangul beef, moo leen nangul disrespect mooy diss, moo leen nangul slackness, moo leen nangul clash, moo leen nangul ego trip, moo leen ko nangul. Seen monde la, seen univers la, ku fa dugg dee. Ça n'a absolument rien à voir ak seen politique yi ngeen di def noonu. Entre nous, on fait du hip hop, on est dans notre univers rapologique.
Di clashante, di ego trip, di bif, di def lu ñu fiil suñu biir, di guerre, di juboo, di ànd, di xeex, di et cetera et cetera. Groupe sax day tas ñuy xeex, groupe day tas sax ñuy xeex seen biir. Maas mun a ànd ak benn MCM bu mu bokkal groupe, suba mu tas, mu clash ko, ginnaaw suba ñu ànd ñoom ñaar. Loolu am na partout dans le monde. Mobb Deep jàppante nañ fi, Mobb Deep ñoom ñaar, Havoc, Prodigy saagante nañ fi, lu ne waxante nañ ko, dañu àndaat ba bu muy dee, bu Prodigy di dee. Loolu hip hop la. Ku xamul suñu monde munoo cee dugg. Donc n'attendez pas ñun ñu def suñu guerre ak suñu hip hop. Tey benn Malal bu jàppante ak benn Gaston, ñu jàppante, clashante, kii mu dugg jeel génn, dugg na ci jeel, mu dugg ci jeel bërëng génn. Xam nga après ñu link ñoom ñaar, nekk ay gaañ, di woowante téléphone, nekk ay doomu ndey. Man ak Gaston ay doomu ndey lañ, clashante nañ, bif nañ, bif bif, xeex nañ, raak, ànd nañ, lekkandoo nañ, naanandoo nañ, bokk nañ lu ne ci àdduna, xeex nañ, guerre nañ, rombaat nañ ko foofu, nekkaat nañ ay doomu ndey. Hip hop loolu, hip hop, hip hop. Ku nekkul ci univers boobu mënoo ko xam. Man kilifa caat kër gi ànd nañ, lu ne def nañ ko ci àdduna, xeex nañ fi, guerre nañ fi, rayante ku tasaaroo, ku nekk bu ñu waree Yàlla bëgg a boolewaat mu boolewaat ñu, ñu ànd nekk ay gaañ. Suba mun nañ génne sax album. Moom moo am fépp ci àdduna, amul lu am ci hip hop sénégalais bi te amul fenn ci àdduna. Foo dem Mauritanie rap bi noonu la mel, Guinée, foo dem ci àdduna hip hop noonu la mel, hip hop moo mel noonu. Loolu hip hop la, loolu politique yoon nekku ci. Et vous pouvez pas réussir ça, cette manipulation d'utiliser rappeurs yi seen guerre di ko jéem a jël bu diaboliser benn Fou Malade, nga dem jëli benn Mollah bu muy clash, Mollah rappeur buy clash Fou Malade rappeur, suba ñu nekk ay gars nga bëgg ko utiliser, bëgg a diaboliser, ça passera pas. Seen yëfu maada fokk yooyu, seen yëfu politique yi salte yooyu dañ koy jëmale ci seen leader yi. Ñun su ñun doo leen dugg ci ñun, ay saytaane ngeen, ay naafeq ngeen, gëmu leen dara, seen yéen seen bopp rek, seen bopp rek. Politicien xaj la, xaj, chien, lekkkatu mbalit la politicien, ako bon, lu ñu dara, gëmuñu tous, seen intérêt rek. Kon Malal bu amee problème ak Gaston, ñu biif gang squad, def lu ñuy def pare, Gaston ci boppam taxaw na ko baal naa la, mu ne ko baal ma biir tribunal. Man ni ko tribunal dugg ci, comme nu mu amee ci rap américain bi, des fois tribunal bi dugg ci. Malal taxaw ne Gaston baal ma àq, Gaston ne ko baal naa la àq. Ñoom ñu affaire bi nice, léegi ñu ànd di dem. Nga gis bu ñu ne Malal, ñu dem loqati ne Malal yow nga agressé Gaston, lu saggat yow, lu saggat loo ci hip hop bi. Yow doo hip hop, doo rappeur, doo gis benn rappeur bu ne agressé, parce que yooyu sa gàtt newu ci yow. Dama nga lijjanti politique bële, comme politique moo la engagé, loolu sa yoon newu ci. Tu n'as absolument rien à voir, tu es un juste benn charognard nga boo xam ni xaaroo lu dul ay dara nga jël ko utiliser ko, sa gàtt newu ci, so bon zaman newu ci, doo ci dara. Dama nga lijjanti sa bopp. Bu dee politique moo la intérêt, nga dem ci politique. Yéen mun leen ñu utiliser, mun leen jël suñu game bi di ko utiliser de, di ci xeexee de. Non, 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 mun n'allez pas le, doo leen ko réussir, vous n'allez jamais le réussir. Mun leen ñu jaxase, parce que ñun suñu biir ñooy xeex, ñooy waaj, ñooy juboo, ñooy slack, ñooy beef, ñooy clash, ñooy disrespect, lépp ñun ñoo koy def, mais suñu biir la, kenn xaju ci, kenn xaju ci. Ñooy def gang, ñooy xeex, ñooy dajaloo, ñooy juboo, ñooy nekk, ñooy ànd, ñooy ñun la suñu biir. Loolu politique na dem lijjanti boppam. Mais da ngay gis ñoo xam pour attaquer Malal, ñu foog ni mun nañ koy attaquer noonu. Non, Malal de ñoom dafa agressé Gaston, lu ci sa gat. Dama lijjanti sa bopp, dama lijjanti sa politicien yi, gënuñ sa kenn, kenn gënuñu koo set. Dama lijjanti sa politicien yi. Ñun game bi suñu game kenn xaju ci. Loolu mooy benn. Léegi benn Malal buy wax joxe idéem, ñu bugg ko diaboliser, ñu dem jël benn vidéo benn Mollah Morgun. Loolu Mollah Morgun mooy wax ak Fou Malade. Bu mu ko waxee li mu ko war a wax, vidéo benn Pandoram bu mu ci paree, pare na ci. Ñoom ñaar ñu nekk ay gars, dañuy kóolante, dañuy link, dañuy nangam. Suba bu amoon bif dañuy xeexaat ñoom ñaar. Ginnaaw suba bu ñu waree juboo ñu juboowaat. That's hip hop, that's hip hop. Art de rue la, combat de rue la, gang la, squad la, clash la, beef la, slackness la. Loolu politique yoonam newu ci. Il faut pas ngeen politiser suñu environnement hip hop. Il faut pas le politiser, ça passera pas man.
Mun leen fi diaboliser benn rappeur, benn rappeur. Ñun suñu biir dañuy rayante, dañuy xuloo, dañuy xeex, mais kenn xajul suñu biir. Mun leen ko utiliser ne leen da ngeen ci éliminer kenn, ça passera pas man. Yow yëfu saytaane la, saytaane. Mais malheureusement doo leen ko réussir. Benn rappeur moo ma gënal juróom-ñaari politicien. Benn rappeur moo ma gënal juróom-ñaari politicien. Donc ñun dañu defar suñu bopp ba tollu fii. Du benn politicien moo fi ñëw di infiltrer, di tas, di yàq, di jël fii, di xeexee fee, di def yëfu xaj yooyu, di yëfu xaraam yooyu. Fou Malade lu mu wax dafa jara sax débat. Mais say am nañu saytaane quoi, ay fenkat yoo xam nekk Sénégal. Su Fou Malade wax arme, mel ni Fou Malade militaire la bu yor ay arme quoi. Kon buñ ne boo leen tëjee suñu gémmiñ, gars yi mun nañ dem ba jël arme yi. Loolu mooy lan? Kon dafa am ay magasin arme yoo xam ne Sénégal dañuy ñëw ubbi magasin yi, jël arme yi, di tiirante ratatatatata, di rayante. Dof yenn yi di ko jéem a diaboliser. Arme la wax, arme. Arme mooy suñu mic, arme mooy suñu gémmiñ, arme mic. Lu rapataag na arme mic. Man ma naan moolaa moor gën, gën bi mooy gën, mooy fusil. Sama gémmiñ mooy sama gën, moolaa moor gën, moor gën, moo gën di tiire ratatatatat, gémmiñ gu saf sap. Moo loolu moo indi moolaa moor gën, moor gën, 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 fusil, fusil, gën, fetal, gën maan xumaan. Donc loolu mooy suñu arme. Mais fii waxuñu ay arme yor ay fetal. Sénégal dafa am fetal. Boo nee arme dafa tax nii di génn ay fetal. Fa ana ay fetal yi? Kan moo fi yor fetal? Génne fetal daa tax sénégalais ki nekk génn sa kër ak fetal. Wax fetal, seytaane yi génn bu ko diaboliser ko ne arme la wax, arme. Non, Sénégal moo gën a neex ci réew yi. Sénégal vrai dëkk cinéma la quoi. Arme ñoom ñu bëgg a ñëw bëgg a ne arme fetal lay wax quoi. Waaye léegi na génn na acca nag. Kon Sénégal boo tëjee gémmiñ, gars yi génn arme yi, acca génne leen arme yi. Bu dee da ngeen am ay arme, am ngeen arme. Naa fekk yi génn wéy arme, arme wóorul de arme. Kon dama ne Sénégal boo tëjee gémmiñ, gars yi génn arme. Ana arme yi? Génne leen arme yi ko. Comme da ngeen am ay arme seen biir kër yi ngeen denc, ay Kalachnikov ak Magnum, ay AK-47, da ngeen ko yor, génne leen ko. Comme yoru leen fetaloo ndox, yoru leen ko, ngeen naan bu ñuy waxee arme ngeen foog ne ay fetal la. Ku ne li nga yor mooy arme. Génne arme yi mooy ba mu jotee ñu war a génne arme yi. Bu mu koy wax Macky Sall, même chose. Bu mu jotee ñu war a génne arme yi, ñiy wax ña nga doon wax, ñay yore cocktail dañoo wuti cocktail mooy seen arme, ña yore xeer dañoo xeer lañ génne, ña yore ñeneen dañ ne boo leen di bâillonner ne attention, lii moo mus a taal réew mi. Boo leen commencé di bâillonner les gens, di imposer les gens, du am liberté d'expression, ku wax ngeen saaga ko ndey, fenal ko, sosal ko. Dama ne nit yi bu ñu demee ba sës dinañ génne arme yi, maanaam dinañ génne lu ñu yor, li nga xam ne mooy arme bu ñu yor ci seen loxo ñu xeexee ko. Moom la ñuy xeexee, lu ñuy yor ci seen loxo lan la ñuy xeexee. Ñii loxo lañ yor, ñii xeer lañ yor, ñii jaase lañ yor, ñii paaka lañ yor, ñii whatever, ñii gémmiñ lañ yor, et cetera et cetera, ñu xeexee ko. Loolu mooy. Mais rappeur buy wax dof yi bu ko tontu, rappeur dof du ko tontu, mbojo mbojo du ko tontu, rappeur du nawle woo mbojo mbojo. Parce que ñun ay homme de lettres lañ, bind ay texte, am ay inspiration, di réfléchir ay x time. Rappeur mbojo mbojo du ko tontu quoi. Sa moroom rappeur mooy xam kii lan lay wax, verlan bu mu wax, wala état étifor bu mu wax, wala punchline bu mu wax, et cetera et cetera. Li c'est l'écriture, ça c'est l'idée. Arme moom mooy li nga yor, mooy sa arme li nga yor. Man sama arme mooy lii. Am na koo xam ne arme moom mooy forxeer, am na koo xam ne arme mooy gémmiñam. Bu ñu waxee arme, naa fekk yi génn mel ni fetal lay wax. Mais te ñoom dañoo yor ay fetal seen biir kër yi. Xanaa Sénégal léegi arme la, Sénégal léegi États-Unis la, dañoo yor ay arme quoi. Que buñ ne buñ noppiloo nit yi, nit yi génne arme yi, arme yi moom mooy fetal. Ana seen fetal yi? Ana seen fetal yi? Bu dee loolu la, naa fekk yi, ah ki def métaphore am nga ni arme yi métaphore bu am solo, punchline. Am naa fexe yi génn arme yi wóorul de, boole di kii arme yi ma pour malade lañ ko woo, mi ngi wax arme yi. Kon bu gars yi génnee arme yi, ah da ngeen yor ay arme quoi seen biir kër yi, da ngeen yor ay bazooka quoi, da ngeen yor ay AK-47, da ngeen yor ay 9 millimètres, da ngeen yor ay bombe quoi.
Non, naa fekk am na Sénégal réew émotion la. Lu ñuy naxee nit yi, ils sont faciles à manipuler, facile à manipuler. Bopp yi vide, dara new ci, ñu leen di dëpp ko dippi. Neex a nax daal, réew mu neex a naxee, réew moo xam ni benn manipulateur mooy génn rek manipuler tout un pays. Benn manipulateur rek mooy génn manipuler tout un pays, di diaboliser ak yooyu. Ana procureur génn na, ana procureur woo na Fou Malade. Dof bu mel ni Fadilou Keita génn na, oui procureur sa autosaisirul, lijjantiwu ko sax, lijjantiwu ko sax. Nga dafa xam kii ab dof la. Malheureusement ndeysaan ñun ci suñu administration bu bëri ay dof yuñ ci ay arriviste, ay dof, ay imbécile, ay pauvre type yoo xam ne tekku ñoon dara, ñu ñëw utiliser affaire yi. Non mais c'est triste quoi pour ce pays là, c'est triste pour ce pays, dommage. Mais hip hop bi moom dañu leen koy waxal quoi, ngeen xam ko. Hip hop moom mënu leen ko politiser, hip hop moom mënu leen ñu utiliser di ko xeexee. Loolu ça passera pas, mënul nekk, mënul nekk. Da ngeen cee tuuti trop. Ñun nag ñun ñuy waxal, ñun duñu waxal bopp mbojo mbojo, duñu wax ak kajo kajo, duñu wax ak janaxu bajo. Ñun seen bàyyi la ñuy waxal, seen leader yi ñoom la ñuy waxal, ñoom lañ ko seetal. Fou Malade wax na fi, Fadilou Keita génn tontonteeg moom, Y'en a marre génn nañ fi, leader Pastef fi génn tontonteeg ñoom, Thiat génn na fi di wax, Fadilou Keita génn tontonteeg moom ak yeneen leader. Mollah ni génn di wax, mosoo gis benn leader Pastef bu génn ñëw tontu ko. Te pourtant maa leen dàq wax de, te li may wax a gën a tàng de, mais doo gis leaderu Pastef bu am fit jàmmaarloog man. Fou Malade wax na fi, seetaan ngeen ko ba tàyyi, wax na fi mu yeewu, nga gis Fadilou Keita bu ko tontu, ay benn Waly Diouf Bodian bu ko tontu, ay gars yi di ko tontu, di tontu Fou Malade. Thiat génn na fi wax ñëw, Y'en a marre, Waly Diouf Bodian tontu na ko, te seen leader Pastef yëpp tontu nañ ko, wax ak wax wax napp gi nangam nangam. Mais Mollah bu waxee doo gis di ko jege de. Mollah de du wax ak nu mu mun a wax ba nga gis benn leader ci ñoom rek. Dama leen pini benn leader ci ñoom bu jóg, ku jóg ma noq la, ku jóg ma noq la. Benn leader ci ñoom bu jóg rek ne Mollah nangam, kon doo ko dooleeti de. Dama ragal boo demee sa kër, bu la sa jabar tegalee añ doo lekk, bu la sa jabar tegalee reer doo lekk. Golo moo la xam gën a xam kër gu am xaj te nan du nen du bëreeg doj, bu ci dal di toj, dóor ko loj xoj tey sa gàllaaj toj. Moo tax man moom maa ngi nii je reste zen. Nee naa leen ab kilifa laa, du ma wax ak bojo bojo, du ma wax ak bandi, du ma wax ak salte, du ma wax ak mbalit, du ma wax ak kutt mbaasaan, mooy kutt yooyu di topp politiciens yi di mar seen tuun yeeg yooyu. Du ma wax ak yooyu, du ma taluma leen. Man papa laa ci kii bi, laalaake laal dee. Man bu may defee seen leader yi laay wax, ku am fit rek na ñëw song ma, na ñëw wax. Ku ci tudd sama tur doo ko dooleeti. Dofu ñu jëne jàpp leen. Bu caat waxee moom dinañ ko tontu, bu Malal waxee dinañ ko tontu, dañ dem seen réseau yi bind wala ñu tontontu ko, wala ñuy def ay post. Mais bu Mollah waxee muur la ñuy def, réew mi daanaan salaw, réew mi daanaan salaw. Fii on se connaît dans le ruq de. Fii kuy bandi bandi rek Mollah génn ko. On se connaît dans le ruq, on se connaît trop même, on se connaît trop. On s'est fréquenté, on s'est parlé, on a échangé, on a fait beaucoup de choses dans ce pays-là. Beaucoup de choses. On a fait beaucoup de choses dans ce pays-là. On a été au devant dans ce pays-là. Ñu jox ñu lu bëri, ñu jox ñu lu bëri ci réew mi. Dara ump ñu woon ci réew mi. Information yu gënoon tàng ñaar ñoo ko fi doon joxe Sénégal ba Sénégal daj. Bu génnul ci Pape Alé Niang, ci Mollah Morgun lay génnee, wala Ousmane Sonko. Ñetti ñi ñoo yoroon réseau bi, ñoom lañ doon dénk lépp luy dossier, lépp luy dossier amul kuñ koy jox fii. Pape Alé Niang, fu ñu woowee Pape Alé dañ may woo. Pape Alé, Mollah Morgun, Sonko ñoo bokk lu ñuy wax chaque jour, ñooy bokk dossier yi ñuy traité chaque jour. Même tour yi ngay dégg, da ngay dégg fii ma ne Irène Perez, Gabi Perez, Sonko def live wax même chose, Irène Perez, Gabi Perez. Nga dem ci Pape Alé zappé, fekk Pape Alé di wax même chose. Gars yi bu ñuy dem, bu ñuy seetaan, dañuy ñëw déglu Mollah, daw ne Mollah wax na lii, Pape Alé pourtant wax na lii, Mollah wax na lii, Sonko wax na lii rek nga doon dégg. Mollah, Sonko, Pape Alé, Pape Alé, Mollah, Sonko kese. Ñi yor réseau bi yëpp ba bu ñuy jàpp Sonko, ba bu ñu koy yóbbu, Ba bu ñuy woote, bu ñuy jàpp Sonko di tëb barrière yeeg photo yeeg lépp sama portable. Àjjuma jooju sama portable. Ba bu ñuy yegsi, ba bu ñuy tëb miir baag, ba bu ñuy ñun ñoo njëkk a génn. Man ak Pape Alé la ñu woo fii Sénégal ba Sénégal daj ne gaa yaa ngi nii yegsi nañ. Tout ba bu ñuy dugg si ñun ñoo ko wax, ñoo ko génne, ñoo ko siwal. Ñun ñii. Adduna du neex mukk Sonko yàpp ma. Sekkuma ko moom sax. Et je lui voue un grand respect comme nu ma comme ay nitam yu ko jege taq ak moom di ma wax naan Sonko te voue un très grand respect, il faut garder ce respect là. Noonu laa ko xamee ni noonu la amee ci man respect et di ko ko wax fii, noonu laa amee ci yow respect grand. Respect boobu nga ma jox noonu, loolu laa la jox te yow xam nga ni respect boobu laa la jox. Ñett xamul mais ñaar xam nañ respect bu nga ma jox noonu, voué noonu ba ngay wax sa nit yi la jege di ñëw ci ma naan ma Sonko ne daf la jox cër, da la respecté, ku lay déglu la, ku la xam la. Mais bul ngir Yàlla bul yàq respect boobu Mollah, parce que daf ko am ci yow. Ay kilifa laa wax, kilifa réew mi. Noonu laa amee respect ci moom te moom xam na li may wax. Moo tax musuma ko dépassé malgré wax ji yëpp, musuma ko dépassé. May wax mun naa wax ay élément am, ay gars yi nekk ci kii bi di jaay perega di dof dof loog yooyu, ma yemale leen ku nekk, ma réglé la trek, ma réglé la ba nga nekk, ba nga réglé ni montre, ma dox sama dox. Mais moom am na cër goo xam ne dama ko jox quoi, te loolu moom moo ma ko jox, ma delloo ko ko, te noonu laa ko koy dellooyee ba leneen di am rek. Li ma war a taxawee taxawaay kilifa, dama taxaw, moom xam na ni man taxawee naa ko taxawaay kilifa, dama taxawee taxawaay kilifa, noonu laa taxawee taxawaay kilifa. Ndax bërki démb am na loo xam ne xew na fi, benn affaire boo xam yëfu xale la sax, ma def ci sama kéemtalaay kàttan, def ci wax ci boole ay gaa ñu dox ci liñ ci dox mu réglé wu. Mais daal li muy xamal mooy man sama bopp laa xam, sama bopp laa gëm. Nee naa kii arrêté Mollah ndeyam jurugu ko Sénégal. Dama ko wax rek Sénégal yëpp dégg, damay ku mën a arrêté Mollah ndeyam jurugu ko Sénégal, ku mën a noppiloo Mollah ndeyam jurugu ko Sénégal. Te ku ma xeex ak man ma noq la, ku xeex ak man ma noq la. Billaahi wallaahi wa taala, ku xeex ak man barki alxuraanul karim yaay mujj suuf. Ku xeex ak man nag mënuñu ko ci saayir, mënuñu ko ci baatin. Ñu ko doon jéem ca baatin réussirul, ñu ko jéem ca saayir réussirul. Ku xeex ak man lu tooy ci yow lay jógee. Man daw ma saalaya leer, maa ngi nii taxaw yor samay arme, yor samay coup mortel, yor samay lépp taxaw, am détermination nag ci xeex, du ma dellu ginnaaw, du ma arrière. Moom kay xanaa dëkk bi di yëngu rek, noppi di fat, ñëpp di daw, ñii di yuuxu, ñii naan laa ilaha illallah, ñii naan lii nan la fi amee, lii nan la nangam ak lii nangam nangam kese. Waaw kese, ñii di jommi, ñii di jaaxle, affaire jaxasoo, ñii di na rek. Mais man fu ma toog zen, suba ma sampaat ko comme nu ma ko sampee woon jamonoy Macky Sall ba léegi, ma sampaat ko rek teg ci. Man ku may arrière ndayam jurugu ko, ku may noppiloo ndayam jurugu ko, ku mu mën a napp ndayam jurugu ko, te ku ma sóoru ko jox sénégalais yi. Man maa ne képp ku ma sóoru xeex di nga ko rëccu bëccëgu ndar kam barke alxuraan, alxuraan laa la wax nag. Ci bépp leader politique bu fi jaar, du de Macky Sall, de Ablaye Wade, Abdou Diouf à, dama ne de Ablaye Wade, de Abdou Diouf à Ousmane Sonko, ku ma ci songu lu tooy ci yow lay jógee. Bàyyiwuma ci kenn, ku bëgg rek mu terew ma kenn, ku bëgg roofal tàngoor boo roofee tàngoor. Bon gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek quoi, man je suis là, xam naa sama bopp. En tout cas lu ma leen bëgg a wax daal mooy hip hop bi kenn mënu ko jaxase, kenn mënu ko jaxase. Non, Abbas waxul ak man démb de. Abbas boy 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 bul dugal ci Abbas. Man sama dóor dafa garaaw, sama dóor.
Bëgguma woon wax, bu ma dugal nag, parce que sànq rek am na benn kilifa bu wax ak man ay tout ça. Xam nga Abbas kenn songu ko fi. Man sama dóor rek dafa foog ni 10 000 nit yu ko songu la. Abbas ndeysaan dem gis naa ko dafa triste nag, kanam gi dafa triste. Abbas na muy waxee nag waaw ñu ay lobby yu nekk ci parti bi ñu may song, benn nit ci parti bi mosu ko song, man kese maay dóor Abbas, man kese. Mu ngi mel lobby la gis moom, lobby yu ñuy fay ñu nekk ci parti bi, man newuma ci parti bi, bokk ma ci parti bi, musuma am carte parti bi, parti bi intéressé wu ma, bokk ma Pastef te àdduna du neex ba ma bokk Pastef. Man kese maa koy dóor, mu ngi yuux di gis lobby. Kan ngeen gis muy live Abbas? Man kese maa fi ne. Mais moom pour moom junni nit ñoo ko song lobby. Kanam gi def boo xoolee Abbas ndeysaan dafa triste nag. Waaw man mi ngi tontu sax, mi ngi bëgg a wax ay waxu Dakar, waaw Dakar 2017 nga xam yàggul de. 2017 ma njëkk a nekk kii ci Dakar, après 2018 ma nekk kii Dakar, 2019 ma nekk Dakar, 2020 ma nekk ba ne ko waaye sa waay yow loolu dafa bëgg wax ne taxul def Dakar waa de. Na nga nekk maire de Dakar sax, mais taxul a def Dakar waa de 2000 nangam. Mais loolu man lay tontonteel. Mais moom nee na dafa mel ni fukki nit ñoo ko doon dóor ay coups mortel. Nee na kan moo nekk Pastef kuy laaybal Abbas? Abbas Sénégal ba Sénégal dañ maa ko fi laaybal, maa ko xamal, maa ko fi laaybal kese kese. Te nekkuma Pastef, kenn fayuma Pastef, ku ko fay na génn, amul lobby, man kese maay dóor. Dóoru rappeur la booy, suqi muqi mu ne ku ko dóor mu daanu. Dóoru rappeur la, du dóoru nit. Dóoru rappeur du dóoru nit. Rek masawu leen ko quoi. Bugguma woon wax nag, bugguma woon wax gars yi, bugguma woon wax vraiment, parce que dafa mel dama trahir li ma wax ak léegi benn kilifa bu ma woo avant ma taal live bi quoi. Dama wax ak benn kilifa ndeysaan, mu ne ma fekk loolu laa ko ma seetaan naa démb Abbas muy wax quoi, mais naan ay Dakar lii yëg yëpp mi ngi bëgg a wane ni Dakar la dëkk quoi, te dëkkul Dakar. Waa Malicounda la. Mais 2017 la commencé légitimer Dakar, lu nekk mu nekk Dakar, ne liggéey Dakar, xaw ma lan Dakar. Man rek maa ko dóor, man kese. Fi Sénégal ba mu daj kenn laay balu ko, man kese maa ko dóor, man kese maa ko dóor. Mu ku ma dóor ci ñoom nga wàcc, ku ma dóor ci ñoom A ba Z, barke alxuraan, ku ma dóor ñun dama leen xamal nag, ñii dama leen xamal de. Liggéey ci liggéey bu rafet, mais liggéey ci liggéey bu salte, endossé liggéey bu salte, billaay wallaay, liggéey ci liggéey bu rafet. Mais bés bu desoon ñu génne bagage yi nii, jaxase ba carte gi nii, ñu ko jaxasee ngeen xam ni sa waay bandi am na ci réew mi, barke alxuraan. Mais ne tolluñu foofu, buñ tolloon ci dépassé affaire bi nii, génne raak nii, teg bagage yi fii, ma ñàkk sama nday, ñoom ñooy daw, barke alxuraanul karim, alxuraan ak ma tëdd ak sama nday, bu desoon lu dul yàqante ñoom duñ fi taxaw. Maa leen gën a feebar, gën a yor seeni bagage yu tàng jër yu boy di téye ko teg. Moom dofuñu, moo tax man la saa yu coow li tàngee ñuy daw di ñëw di woote, ah ñoom dofuñu de. Ñoom chaque jour ma ne xale moom may dëkk maga may daan, man maa ngi fi de, daw ma saale yaay ndeer. Ku ma jege, ku ma jege laa la, ku ma jege xam na li ma yor, ku ma jege xam na li ma yor, ku ma jege, waxuma ne ku ma jegewul, ku ma jege xam na li ma yor. Ñoom xam nañ ma, xam nañ li ma capable, xam nañ li ma yor. Ku ma jege xam na li ma yor. Stéphane Kabou mii taxaw nii xam na li ma yor. Gaston Bandi Mike xam na li ma yor. Ak ñeneen ak ñoom waa Pastef leader xam nañ li ma yor ak li ma mën ak li ma capable. Ñoom xam rek, waxuma ne ñu ma sori, ñu ma sori moom lijjantiwu ma leen sax, mais ku ma jege xam na li ma yor. Dégg nga tur laay wax, dama ne Stéphane Kabou mii di seetaan xam na li ma yor. Gaston Bandi Mike xam na li ma yor. Man kay bu ma la jàppee ruq tegal la won la laa ilaha illallah nga wax tee sa gémmiñ, laa ilaha illallah. Man la ñun ci lii lañ toog gaayen réew mi lu ndey xarit génnoon ne bu ma defoon fii de buñ ma kiyee ma taal dëkk bi, gars yi xamuñ sax lu xew. Moo tax ma calmer affaire yi ci kaw, ne ko soxna si ndey xadi, ah ma ne ko toogal, dalal dalal dalal, bul taal, bul taal, gone moo lay dëkku mais maga lay daan. Ñoom xamuñu la mais ñun xam nañ la. Bokk naa ci ñe ko calmer de, ne ko maga lay dëkku, xale lay dëkku mais maga lay daan. Mun ngaa taal réew mi te muy dëgg ni mun ngaa taal réew mi, mun naa seede ci dara yi laa ilaha illa huwa xayul qayyum, mun ngaa taal réew mi ci benn ngoon ak ma suul sama ndey, mun nga taal réew mi ci benn ngoon. Xale yi dof yi nii bojo bojo yi rek ñoo la yeb, mais ngir yàlla ndey xadi teg ko ci suuf. Di ko remercier nag de passage, ma tam des fois damay tàng ni bu ko taal réew mi de, mais daf may bokk, day bokk ci ñu may woo de. Ndey xadi di ko remercier de passage, ku baax la.
Des fois damay tàng di bugg a taal nday réew mi, daf may woone ma sañoon Mollah doo dugg ci yooyu, Mollah jàpp ci tey de mënuma sax nelaw, dama rus ak dama noonu ko noonu, dalal dalal dalal, duñ taal réew mi. Voilà, kon nag nañ xam li ñu xam rek toog di seetaan. Voilà, nañ xam li ñu xam rek toog di seetaan. Xam naa buñ paree ndeysaan nii lañu dañuy sonal Stéphane Kam tam ñu woo ko nag yow mais Mollah lu mu yor, Mollah moom, Mollah lu muy wax nii, man seen leader yi ñi ma wuñ ma, lu tax duñ ma tontu? Laaj leen. Chaque jour ma laaj man lu tax yow seen leader yi duñ ma tontu? Bu caat waxee ñu tontu, bu Malal waxee ñu tontu, mais ñoom lu tax seen leader yi duñ ma tontu? Ndax ñoom bu ñuy xëy man maa ngi gontu, bu ñuy dil maa leen doon taajal ay pontu, bu ñu xiifee maa leen doon xontu. Moo tax du ma wax bañ may tontu, du ma wax bañ may tontu, déedéet, doo ko dégg de, du ma wax bañ may tontu. Kon nag li may wax rek, kon waxu Abbas yooyu moom démb dama ko yërëm nag, dama ko yërëm trop quoi, dama ko yërëm parce que da ngay xool ni ma atteindre naa ko quoi, mentalement dama ko wàcce mentalement. Man samay dóor attanu nit xaj attanu ko. Dévastateur la, splash master, pulvérisateur la, dama mun a yàq, dama mun a yàq, dama aay ci yàq, dama aay ci. Donc daal gars yi ñi nga xam ne seetaane yi ñëw di dajale ay suñuy vidéo ñu rappeurs yi bu ñuy wax ak seen moroom rappeurs yeeg yooyu, ñoom bu ko def ay politique pour diaboliser, nee leen xoolal, c'est la montagne a accouché d'une souris, ça réussira pas. Suñu hip hop seen gat newu ci, dem leen lijjanti seen politique toogee nële. Ñun nag moom kenn duñu dugal, kenn duñu dugal ci ñàkk fayda. Je défie seen leader yi, na kenn, na ma kenn songu, na ma kenn songu rek, na kenn rek ci seen leader yi, seen leader yi na ma kenn songu comme ni ñuy songee caat di ko songee mala, na ma kenn songu. Dama koy jéggi noq baayam, na ma benn leader rek songu, dama koy jéggi noq baayam. Waaw, Ngagne Demba, I got love and respect for this nigga. Ngagne Demba boy bu cool la, boy bu tranquille la, boy bu ànd ak xelam la quoi. Yeah, dégg naa, déggoo ma ne la bu mu mujjee Paris nii rek dégg naa waxam quoi. Waaw, yóbbante na ci man, yóbbante bu yar ak teggin. Moo tax man nee naa la seen kilifa yi dañ ma jox cër quoi, doolu duñ ma manqué mu ko respect. Moo tax jox naa leen cër tamit, bu ma leen war a wax dara naa leen wax dara, mais jox naa leen cër. Ngagne Demba bu mu fi mujjee Paris dénk na ma kàddu su nee na ma ñoom ay nit kese lañ, nee na ma Mollah temps yi xeer yi metti na de, mais gis nañ, mais nag je suis d'accord, ñun ay nit kese lañ, ay nit lañ, on est censé faire des erreurs, on est censé juum, et cetera et cetera. Nii la ma ko waxee, dénk ma kàddu yooyu. Ma ne ko ah mais du tere man bu ma waree wax tam aussi naa wax, xam naa ne ay nit ngeen, parce que man kenn du ma wax ni yéen doo leen ay nit, man xam naa ne ay nit ngeen. Xëy na ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen jàppee ay yàlla ak ay yeneen, ay ñu dul ay ñoo xam ne du ñu def ay erreur wala ay faute, ñoom ngay waxal, mais man xam naa ne ay nit ngeen. Voilà, donc mi ngi noonu quoi. Man daal réew mi daal xaw ma ci ndànk de, lu bëri li ngeen di wax nii di ci kii nii ay yoo xam ni ndeysaan ay code yu ndaw moo tax doo leen ko réussir, mais bu ma leen sànni woon benn code rek ngeen gis équation bi. Man damay toog nii des fois di ree rek. Ay waay ay waay ay waay waay, yàlla buñ toll foofu, yàlla buñ toll ci ne farek dossier yi tegaat di jaar ci jour yi, ci heure yi, ci nu mu demee fii, lan moo waral lii, lan moo waral lii, lan moo tax lii am après lii am lii dindeeku. Ay buñ ci tolloon, yàlla bu mu am, yàlla bu mu am. Kon nga xam ne réew mi am na ñu ko téere. Kon nga xam ne réew mi am na ñu ko téye, am na ñu ñuy laale bant bu gudd, am na ñu ñuy yoo xam ne kenn du leen tudd, dañ leen di laale bant bu gudd. Puzzle la rek, puzzle gaa yi ngi wër, des fois ñu for tuuti réer, Booy sax dañuy gëmm di teg puzzle bi, tag tag, jour tel, heure tel, minute tel, dugg génn tel tel tel, di teg di teg di teg. Xool nga xam ne yow benn bu ndaw bi nga amoon mu manqué la, nga commencé dans da il ah lii moo taxoon, ah d'accord, maa ngi doog a comprendre, ah lii moo taxoon na, ah lii. Boole ci nag du ma yem foofu de, may suruxal ay audio. Aca déglu leen ne nii boobu bu boobaa conférence de presse la ñuy woote. Déglu leen, di déglu ñeneen di wax léeg-léeg ngay dégg ci lépp tout ce ma balancé waat benn am, jël leen, jàpp leen, jëlal yéen a moom bii lii lan la, lii la. Xam baca open eyes look tey ceene xulita da pat, xam baca open eyes look tey ceene xulita da pat, xam baca. Non, démb bandi maag daf ma wax benn affaire bu ma neex quoi. Waaw, dégg ma ne ñu ma jege moom dama leen du bugguma ñu naïf, bugguma ñu réer ci Sénégal. Dama leen di jox ay secret yu détails yu grave ba ñu comprendre. Démb rek am na benn puzzle boo xam dama ci dimbale Gaston quoi. Dama ko doon expliquer, comprendre, ma dugalal ko ñaari audio yi seggul sax, eggul sax, mu ne laa illa, ah maa ngi doo ko comprendre, ah loolu moo tax kon moom mu ne lii ak lii ak lii. Ma ne waaw, ma ne ah d'accord, maa ngi doo ko comprendre. Dama booy mais Mollah yow lii waroo ko doxantoo. Ma ne ko non, doxantoo ma ko de, mi ngi fépp, miine naa ko partout, waroo ko doxantoo. Dama lii boo bëggee audio yi xam nga nooy def, da ngay bës, boo bësee nga dugg, gis nga mi ngi nii, lii mooy génn. Après sa email nga dugal ko sa email, partagé ko sa email nii, nga denc ko sa email. Ma ne ko lii mi ngi fépp, donc fépp laa ko denc. Samay bomb la pour yow, man dama yor bomb yi di doxantoo ak moom. Mi ngi ci nu mu dee dee, mi ngi ci 10 portable, mi ngi ci ay ordinateur MacBook, mu ngi partout. Li ngay gis nii mi ngi partout partout. Démb dafa ñaari audio laa ko def, mu may jàngal ni ñuy dugalee audio, naan ma xool da ngay ñëw ci email bi nii, boo ñëwee ci email bi parce que sa téléphone bu yàqoo wala mu réer, da ngay def nii, da ngay dem ci audio bi, xool dama lay woon rek, audio baa ngi nii. Gaston de audio baa ngi nii, gis nga léegi da ngay jël audio bi, gis nga audio bi boo ko jëlee da ngay def nii, boo defee nii nga def par transféré, après ba fii ngay bës fii, moom may jàngal démb de, na ma fii ngay bës, nga bës nii, boo bësee ci kaw gis nga lii, ana sa email, ma ne ko sa email a ngi nii, mu ne fii nga koy def, nga def ko ci email bi, xam nga dugg na ci email bi nii, après fii nga nii nga def sa email, après nga bës ko mu denc. Démb la nga ko Gaston di jàngal de, benn ñaari audio laa ko dégluloo, ñaar rek ñaar rek mu comprendre lu bari. Nee na ma nii laa koy def quoi, démb la ma ko doon jàngal ci guddi quoi, nga def ko nii nga denc ko, yi waroo ko daxawaaloo. Ma ne ko réew mi day sawaay, amul lu fi dox fii ci réew mi te xamuñu ko, amul lu fi am ci réew mi te yëguñu ko, lu ñaaw ak lu rafet ak lu ñuul ak lu lëndëm lépp la ñu xam ci réew mi toog. Léegi nag duñ jël sañuy bomb di ko dóor pour ay benn waja waja buy wax, benn golo buy wax. Dama ne man dama wax, dama ne seen kilifa yi ku ma ci songu, ku bés boo déggee benn kilifa ci ñoom bu yëy yat bi jëmale ci man, jour boobu réew mi dina neex. Parce que conférence de presse laay woote, jour boobu réew mi dina neex. Jeex na tàkk. Kon nag man moom, man am naa sama liberté boo xam ne vraiment kenn manqué wu ma respect, kenn songu ma, kenn yabu ma. Réew mi lépp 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 lañ xam, ca njëlbeen ba, ca njëlbeen ba, ca bu ñuy dem ak bu ñuy dugg ba génn foofu, ba lépp lépp lépp, ba tey jii, ba tey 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 ba tey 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 jii tey tey tey. Voilà. Léegi nag loo ay bomb moom duñ ko génn parce que ay xale yuy wax, ay bojo bojo, ay mbuucaa mbuuj yuy wax. Yéen kay am ngeen fit, dem leen ngeen ne seen leader yi lan moo tax Mollah mi ngi leen di tëgg, mi ngi leen di dànkaafu, nee na kenn ci yéen amul fit song ko. Dem leen ci seen leader yi A ba Z, dama ne Pastef A ba Z, benn leader bu seen leader yi laa wax, leader kenn amul fitu yéey yàbbi jëmale ci man, kenn amu ko. Mën nañ tontu ko leen neex nag, mais man moom bant bu gudd lañ may laalee, bant bu gudd, barke alxuraan, bant bu gudd dañ may moytu sax, nii lañuy def, dañuy moytu naan bu leen ko jege de, yaram bi yëpp bomb la ko takk, bu leen ko jege de. Léegi nag werante xuuxaan rek tekki tubéy, maa ngi nii. Waaw daal li may wax mooy ay rappeurs yi ngeen di jéem a suy nii, ay tontonteeg yooyu, man maay jël combat bi, Waaw, man maay jël combat bi. Dama ne Fou Malade waxul dara lu garaaw. Sénégal amul ay arme boo xam ne kër yi boo dem fekk fa ay arme, gaa yor ay arme di tiirante. Arme moom mooy li nga yor, li nga yor mooy sa arme, li ngay xeexee mooy sa arme. Loolu mooy benn. Di wax ni hip hop bi mënu leen ñu utiliser, récupérer seen yëf di ko xeexee politiquement, ça passera pas. Ñun kenn duñu use, kenn duñu use, waaw, kenn duñu use. Kon nag di sant gars yi, di leen bëggee, di leen ndamoo, di leen tuutaroo, di wax ni le combat continue, gars. Hip hop for real. Bu ñu benn politicien xaj ku ci mbow mbow bu mu ñëw di infiltrer suñu hip hop. Hip hop is real, hip hop is a movement, knowledge. Bu benn artiste du cogg, du jàgg, du mar. Suñu pouvoir mi ngi fi te du dara du ko fi jëlee. Benn doomu aadama juddagul ci ndeyam génn bu mun a wàññi le pouvoir hip hop bi. Hip hop for real, DJing, break, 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 break beat, break boy, MCing, graffiti, tags, J-Flex, respect bro, respect. Hip hop is for real. Hip hop man, bu leen musa bàyyi hip hop bi ngeen nekk, mooy dëgg bi, mooy fal di folli. Hip hop force la, pouvoir la, mooy fal di folli. Stay real and never change. Bu leen nangu benn nit, benn politicien ngeen koy jëndee hip hop. Bu leen nangu benn politique ngeen koy jëndee hip hop. Hip hop moo gënoon noble, mooy mouvement bu gënoon noble ci mouvement yi. Gor yi, gar yi, gor yi teewal mbedd yi, gor yi teewal seen askan, ci hip hop bi lañ sosoo, ci hip hop bi lañ nekk. Amul benn politicien boo xam ne moo gën rappeur, amul. Rap avant tout, hip hop avant tout, hip hop for life and for real. Stay real and never change. Street credibility, crédibilité mbedd, point. La voix des sans voix, la voix de ceux qui se cachent au cachot du désespoir. Donc respect au mouvement hip hop, respect. On sera là des porte-drapeaux du hip hop. On sera là comme ay gardiens du temple du hip hop. On sera là. Benn politicien duñu use, benn xaju xaram politicien wala xaj bu topp ci politique bi du ñu utiliser comme arme pour xeex ak suñu moroomu MC. Ñun suñu bopp nañ rayante, nañ tiirante, nañ defante lépp, mais keneen ku ñu dugg nañ ko rejeter ca xaj. Ay politiciens la ñoo xam ne seen intérêt rek moo leen yitteel. Waaw, c'est clair. Moom menacé, damay menacé, je m'en fous. Man je ne suis pas, c'est-à-dire il faut nga xam benn moom laay tëjee quoi. Booy man rap moo ma formé, mbedd moo ma formé. Ñun dañu am benn state of mind, benn état d'esprit. Suñu bopp lañ mus a gëm. Bu ñuy nekk benn, di nekk bay am groupe, bay nekk ñett, bay yëngal Kaolack, bay yëngal suñu quartier. Daj lu ne pour yëngal suñu quartier, yëngal suñu quartier, après yëngal ville bi Kaolack, après génn foofu def penku saay ba yëngal Sénégal. Gis nga noonu ñu formé woon nii. Du benn ci yéen nekk ci réseau yi yéen ñu mën a changé. Maanaam garab gi am na 25 ans wala 30 ans yoo xam ne ay renam saxal na ko ba mu dugg ba ci suuf. Du benn politicien boo xam ne mun nañu changé wala orienté ñu. Kooku c'est perdre temps bu ñu perdre. Fekk benn moolaa boo xam ne gaayen sa waay ci mbedd mi la formé woo ba day ni mu day bërën ko, am plus de 25 ans, 30 ans d'activisme, de combat citoyen. Ay gone yu juddu tey bu ko yow bu defal lii, yow defal laa, yow defal nekk, ça passera pas. Kooku papa munu ko ci ñun, yaay munu ko ci ñun, maam munu ko ci ñun, nijaay munu ko ci ñun. Hip hop kese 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 moo ko mun ci ñun. Kese hip hop, hip hop kese moo ko mun ci ñun. Loolu moom na ngeen ko xam. Kenn juddul fii. Ñun dañuy gérer la gestion des émotions, dañ koy gérer ñun. Volontarisme national la ñuy def, xaaruñu kenn. Kenn mënuñu défier, kenn mënuñu démystifier, kenn mënuñu. You gotta know the real hip hop. On est les gardiens de la révolution, les gardiens de la révolution qui vous surveillent, qui vous traquent, qui vous enferment. Topp teg leen choc. On sera là for life. Kon gars yi ñu ngi leen di bëggee. It was me, the Black Master Amo the Demo, aka Pamo Rhyme, aka Lyrical Pending Pandang, Killigan Sadik, Mr. MOR, Master Fra, the number one. Jaajëf waay. Big up, peace and love, and I'm out, y'all. Yo, link up. Ghetto Boys, link up. Rappers, DJing, MCing, breaker, tagger, Link up together. Ensemble nous vaincrons. Peace and love and I'm out. Alright.